Ay Chérif lañ ci àndal, doore ko ak L'Observateur.
Ñu doore ko ak L'Observateur, soxna Fati, ak lim ñëw rek ci doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew, ñu leen di wax yi moodu moodu yu nekk jàmbaar. Ñoom nag gis nañ jafe-jafe bi ñu dund ci jamono yi, am ñu ci ñàkk seen bakkan, ñi ñi ngi ci kaso yi, ñi ñàkk seen xëy, mbiram racisme ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne daal ñi ngi koy dund. Ba tax na kon ñëw na ci te ñi doomu Sénégal yi, rawatina ñi nekk diggante Espagne ak Italie. Jëyee ji nag chambre criminelle lañ ko doon attee benn jànq boo xamante ni 16 at la amoon, ñu yeew ko daal di koy sànni ci ñetteelu étage. Ba tax na kon ñu doon atte mbir yi ak soxna Aminata Touré mi ñëw ci ñetteelu mandat, ne Macky Sall bokk ci loolu it la Vox Populi wax présidentielle 2024. Kon Aminata Touré moom éliminé na président Macky Sall, ñoom ñaar seen photo nii. Yéen a kaay ñëw ci jamono jooju it, kii di Khalifa Sall moom ma ngay yaatal àndam ak ñenn ci kujje gi. Ba tax na rek front bu yaatu la bëgg samp. Aminata Touré moom moo nekk it ci Le Témoin, ñetteelu mandat. Kon Mimi Touré daal gis nga ko mi ngi yëngal Macky Sall. Kon ñëw na moom mi nga xamante daal ci benn visioconférence la doon amal, nekkoon fi njiitu Conseil économique, social, environnemental. Nee na daal doona war a yemale mandat yi. Te tamit boo xoolee fii ci Afrique, 65 nit yun laaj, ñoom daal ñëpp ànd nañ ñu daal di yemale ay mandat, ñu xam ne fii lay tàmbale, fii lay yem. Aminata Touré moo nekk it ci Walf Quotidien, moom daal di invalidé na mandat ba ñetteelu mandat bu président Macky Sall. Ba léegi Aminata Touré kon daanaka moo nekk ci xëtu yéen kaay yëpp ba ci Tribune, limitation mandat yi. Kon moom Aminata Touré daal jàpp na ni ñaari mandat lan war a yem, waroon ko weesu. Ñu ñëw ba léegi ak Laas, ñëw na ci ñetteelu mandat boobu. Moom Aminata Touré daal dinay disqualifié kii di président Macky Sall, Guy Marius Sagna ak activistes yi nekk ci Afrique. Daal mu mel ni nekk activiste ci Afrique yombul, ndax rek jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ni dund. Ñu ñëw ci Enquête, Aminata Touré gis nga ko noonu, moom it nee na àndul ci ñetteelu mandat. Ak tamit boo xoolee hôpitaux yi nekk fii ci Sénégal daal, bu moyee Ndakaaru nga dugg ci biir réew mi, dara amu fi, jafe-jafe kot la. Ba tax na dossier yéen kaay bi daal dina ko ciy def. Les Échos ba léegi ak soxna Aminata Touré ci ñetteelu mandat bi, écarté na président Macky Sall, joxe na xalaatam. Gis nga ko noonu moom soxna si ñëwaat également ci yéenekaay bi nga xamante ni gis na di daal Khalifa Sall moom mi ngi yaatal moom it taxawaayam ci biir kujje gi, ginnaaw bi mu rencontré waa CRD muy Abdou Mbaye ak ñoom am Mamadou Lamine Diallo ak ñu ni mel. Ñu ñëw ci Sud Quotidien ak alliance politique yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, ak tamit capitale régionale yi. Mu mel ni daal élection locale yi daal dafa ubbeeku. Jox na xam kàddu gi borom xam-xam bi di professeur Moussa Diaw nekk ca UGB. Ñu ñëw ci Le Quotidien moom ak tamit sanction bi nga xamante ni conseil de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature teg na ko avocat général bi di Samba Lawbe. Moom génn nañ ko ci mbiram magistrature, daal di anticiper retraite am, ndax rek liñ jàpp ni daal taxawaayam ak tam mbiram escroquerie daal di njuuj njaaj lañ ko doon jëñ. Aminata Touré moom joxe na xalaatam ci ñetteelu mandaam ak gis-gis bi. Moom Aminata Touré moo nekkit ci Source A. Mu mel ni daal saabu dafa mel daal xajamal na cere Macky Sall, bu ñu sukkandikoo kon ci Source A mi ñëw ci lii nga xamante tamit xaw naa yéeme trop. Mu ngi noonu kon ab maire boo xamante APR la nekk ak directeur bu PASTEF doon jàppante ci li nga xamante ne moom mooy ngaabu ca école ba dëkk Mamadou Mouhamed Ndiaye la. Ñu wax it ci Libération laataa ñuy jeexal lekk ak Eiffage mi nga xamante daal li muy fay état bi ci taxe bi jëm ci wàllu foncier bariwut, daanaka 7000 francs la fay ci 7 at, muy loo xamante ni yéeme na. Te ñoom ñi ngi gagné presque ci at mi lu toll ci 143 milliards ci atum 2019. Muy yéene Sadio Mané it gis nga ko noonu tey moom kese moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil. Tàmmul nag Le Soleil di ñu ko defal, wante tey ñëw na rek Sadio Mané ak jafe-jafe moom ngir dugal la bit. Ñu wax ci Sadio Mané, choc bi nar a dox ci digganteem équipe am Liverpool ak Tottenham tey, xëy na moom dana ci yow daal di taal caax yi moom Sadio Mané. Stade it ñëw ci li nga xamante ni mooy Premier League ak tey match bi nar a dox ci diggante ñaari club yooyu. Nga gis ko Sadio Mané, Firmino ak Salah nar a jàkkaarloo kon ak gis nga ko noonu gaa yi nga xamante ni moom mooy gaa yi José Mourinho yi. Ñu jeexale ko ak sunu làmb ak Ndiouga Diam yi nga xamante ni kon moom mooy superviseur technique bu Rock Énergie di écurie bu Modou Lo. Moom nee na Ama Baldé daal munta tere Modou Lo mu nelaw, kon moom mooy gis-gisam.
Chérif, il est 7h39. Fàttali ne Aïssatou Diop Fall dinañ ko am ci ñaareelu pàcc bi ci jàngat bi. Naka noonu sunu gan Aminata Touré bi nga xam ne yéen kaay dañ ko xëyee daan ko waxtaane, ndax Bassirou Dieng bokk ci cellule communication am dañu fas yéene dalal. RFM la ñuy jubali fekki fa Babacar Fall ak team bu RFM matin. Tey nag Saourou Sène, secrétaire général bu SAEMS, lay dalal.